Na kilifaam bu gën a mag tey mu ngi yor beneen bànqaasu police. May génn sama oto, ñu baare ma suma liggéeyukaay, may klaxonné te maa ngi wóor war a dogi. Bi may génn, ñu baare ma. Fi may waxee noonu, am ku ma interpellé ne ma: "Lan nga ñuy klaxonné?" Ma ne ko: "Fi ngeen taxaw sama buntu la." Ñu accéléré ma ne ma: "Lan moo tax ñu ngi klaxonné?" Ma ne ko: "Sëñ bi, may leen ma, man damay ñibbi." Wàllu woowu ñu saaga ma, ñu indi ma ci moom, monote ma, yéegal ma sama ci seen oto. Keroog laa mës a xam luy monot ci sama àdduna. Sëñ bi, démb ba léegi nelaw ma, ndax tey musuma woote ci rajo, mais tey dama war a woote pour seede wax ne waajooju ñuy wax Cobra di Baara Sankare. Ba ma ñëwee sûreté urbaine, ñu yéegal ma, ñu takk ma ay monot. Ma ne ko: "Man damay liggéey ci wàllu BTP, maa yor barab boobu ñuy defaraat pour ambulant yi." Soo ñëwee mu janoog benn barab boo xam ne téléphonique boo mu janool. Bi ma ko waxee, dafa ne ma: "Yéen da ngeen jaay di jaay reewande, mais dinaa nangam taan sa nangam, bugguma tur bi, dinaa la defeere nga def 10 fan Rëbës, fel yi ak matt yi dina lekk." Bi ma au lieu mu entendre ma, dafa ne ma naa wàcc suuf. Samay kilifa yabal ay nit pour ñu tinul ma ak koor. Bi ma ñëwee toog lu yàgg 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 yàgg, am benn élément wàcc, ñu ne ma: "Da ngay bind benn lettre d'excuse, nee na pour mu jéggal la." Ma ne leen: "Man tooñu ma, sama bërëbu liggéeyukaay laay génne sama oto, ñu baare ma, wax expliqué, ñu topp ma, ñëpp ne ma non, nee na nga bind lettre d'excuse bi rek, boo ko indilee rek mu baal la." Ñu sonal ma, sonal ma ba ñu ma jox ma benn feuille, ma bind lettre d'excuse, ñu ne ma yéegaatal. Bi ma yéegaatee ci bureau moomu tey, boobu sûreté urbaine la nekk, dafa ne ma: "Di nga xamoon ne maa la gën a muus, di doon naa la laaj nga bañ, tey laa lii ku tooñ du baalu, dinaa nangam taanaat sa ndey yóbbu la nga baal ma ci woyu kàddu gi." Di